Consommer local, muy jëfandikoo xam-xam ak li nga xam ni moom la askanu Sénégal di defar. Mel na ni kat réewum Sénégal yéex na ciy sóobu. Ñu gis ni docteur Fall Mbaye, ci ñëwam gi mu ñëw ci wàllum politique de développement, li mu tàmbalee mooy xam-xam bi nekk ci sama askan, nan lay def ba xelli ko mu doon ay produits askan yi mën ko jëfandikoo, am ci yokkute, wante tamit am ko mën fee juddoo. Bara Diouf mooy coordonnateur programme bi. Mel na ni kat groupe 1 jot nañoo am lii di formation ci wàllu eau de javel ak xeeti saabu. Bara, mel na ni guléet ci Mbàkke ñu gis nit jóg taxaw tàmbali dara, yeggale ko ba askan wi gis ci dara boppam.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Mor, di la sant rek yow sa taxawaay, ndax yaa ngi def communication bu mucc ayib, booleeg di joxe sa xel ak sa xalaat ak sa xam-xam luy jëmale suñ kuréel gi kanam. Jërëjëf sëñ Mor. Waa di wax ne groupe 1 moom gàcce ngàllama, parce que ñoom ñooy aawo yi, ñoo njëkk ci kër gi. Donc seen taxawaay rafet na bañ mën a am ñaareel. Di ñaan it ñaareel yi ñu seen taxawaay rafet bañ mën a am ñetteel ak ñeenteel. Loolu daga na ba teg ci juróom ak juróom benn ak juróom-ñaar.
Très bien.
Loolu la ñuy ñaan. Di wax ne xam nga dañ ne bala nga ma may ma jàngal ma nu ñuy nappee moo gën di ma may jën. Ma ne c'est pas suffisant, parce que mën nañ laa jàngal nu ñuy nappee te joxuñ la matériel boo nappee. Donc docteur Fall, programme bi da lay jàngal nu ñuy nappee ba pare jox la matériel boo nappee, mooy accompagner ko ak ay moyens. Loolu dafa am solo. Moyens yi mu ko accompagner mooy danañ ci ñëwaat ci kanam. Groupement bi ñu paree dafa boole benn 1 million CFA may leen, ne leen ngeen def seeni activité, di yokk seeni produit ba gàcce ngaalama. Am na benn semaine boo xamante ni vraiment man sama xol dafa sedd, parce que atteindre nañ mille et quelques produits dans la semaine. Xam nga loolu dafa am solo. Te xam nga ñooñu boo leen jàppalee ëllëg bañ am ay machine, koo xamante ni da ngay liggéey manuel artisanal, bu ñu la joxee ay machine ngay def mille et quelques, da nga dem ba mën a def 3000 à 5000 ou plus dans la semaine. Te loolu mooy mébétu docteur Fall. Xam nga processus la, jàngal nañ la, mokkal nga, mën ngaa dem. Te incha Allahu rabbi, ci li mu mébét mooy day dem ba dañ koy def genre ay industrie, wut ay machine nga xam ne léegi au lieu que ngeen def liggéey artisanal, da ngeen di liggéey ak industrie bi, parce que industrie dañuy turee rëy rek, mais du dara. Noonu la boo demee Europe, noonu la ñuy doxee. Ay industrie familiale lañ koy commencé, muy law di law ba nekk les plus grandes industries. Donc tamit groupe 1, à sa tête Aïcha Guissé, accompagné par Sophie ak sama jeeg bu baax ji, ñoom tam jeew ak ñëpp, Awa Ndiaye, Fatou, ma nièce ak ñëpp. Vraiment jeew yéen seen liggéey rafet na. Donc di leen wax rek ne kontaan nañ ci yéen, te xam ne tamit groupe 2 bi tamit macha Allah, ñoom it vraiment nit ñu déterminé laa fi gis, ñu engagé wu. Kon ñu ngi sant, ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di wax nag gàcce ngalam aussi docteur Fall ci taxawaayam ci ndax jàppale askan wi, rawatina jigéen. Jërë ngeen jëf.
Olof Njaay nee na ku ñëwul sa awo du la may ñaareel. Mu mel ni nag groupe 1 bi, ginnaaw taxawaay bu am solo bu ñu taxawee, yokk ci lii di wàllum xam-xam, moo tax groupe 2 bi sawar ci formation bi. Madame Tine di formatrice, mel na ni kat rafetlu na taxawaayu groupe 1 bi, ndaxte kat ñoom nañ ne nañu jógee dal nam xel, moo tax ba groupe 2 bi mën a am ndam li mu am tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen ziar, di jaajëfal ñëpp rek, ndax di am kontaan te mbégte, di jaajëfal bu baax Tonton Baara ak yow tonton Touré.
Baara.
Macha Allah, jàpp ngeen ci liggéey boobu bu baax a baax. Tonton Baara nag moom, wax dëgg Yàlla de jar naa dénk, ndax loo ko dénk rek, na nga ko waxee rek noonu la la ko defalee. Amul benn caaxaan, amul benn tappale, amul benn dara. Wax dëgg Yàlla, ci ma jàngat bi ma def si moom, parce que nit ki boo nekkee moom semaine rek war ngaa mën a xam mooy kan. Te dañ ñoo jàngal formation jëmmi nit ki, même ñu gis la rek waxoo rek, dañuy xam lu bari ci yow. Am na lu bari luñ jàngat tamit ci moom.
Alhamdulilah.
Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen fàttaliwaat comme maanaam dama waxoon ne dama leen di defal marketing. Marketing bi boobu tam des na si yéen. Jour bu ñu ko jàppee ñoom ñëpp rek, comme intéressé rek mën ngaa ñëw ñu def ko. Di jaajëfal bu baax premier groupe bi nga xamante ne ñoom laa njëkk a formé ci comme li nga wax xeeti saabu yeeg eau de javel bi. Jàngalaat leen beneen façon boo xamante ne bi këriñ la, li ñuy yaxale ne këriñ ci seen Waañ. Di jaajëfal bu baax tonton Fall Mbaye, parce que lii lépp moom la, coow li coow li moom la. Kon dama ne jàng leen suñu réew mi, ñu jëriñoo ko, ndax suñu jàng du wees. Dagg leen càllale yeeg buum ñu maam yi yeewe woon ay yéen xeeti Mbàkke, siggi leen te waaxu, ndax dabe da du wees. Réew li ko dolli doole moo gën li koy gaañ, te liggéey moo di indi doole. Kon gaañi liggéey leen. Tëgg yeeg wude yeeg baykat yi, laxasaayu leen, ñaan leen Yàlla may ñu doole, taxawaay du wees. Mool wee dawalal sa gaal gi te nga nangoo jox. Jërëjëf.
Mu mel ni soxna yi nag, ba ñu jógee foofu, yëkkati nañ seen kàddu, santaat bu baax docteur Fall Mbaye, ndax kii nga xam ni mooy Aïcha Guissé di présidente groupe 1 bi, nee na kat ba ñu xamee docteur Fall Mbaye ak léegi, ñoom kat yokk lañ ci gis, ndax yàgg nañ ci terrain politique bi, mais guléet ñu gis njariñ yoo xam ni tàbbi nañu ci. Aïcha Guissé.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen soxna yi, jiital sama nuyoo tonton Fall, di santaat, di gërëm, sant premier groupe, deuxième groupe, di leen wax ñun ñaari groupe bi nekkuñu du ñu ay wujj, parce que ñun ñoo bokk fi ñu jëm, bokk bëgg-bëgg. Kon bu leen nangu kenn mu leen di influencer. Premier groupe ak deuxième groupe benn groupe la, buñ nangu kenn ku ñu jaxasee. Benn liggéey bi benn la, ñoo bokk ndey, bokk baay, bokk fi ñu jëm, bokk benn objectif, muy dimbali tonton Fall, jàppale ko ba fa mu bëgg àgg mu àgg fa. Man moom li ma siy wax du bari, kontaan naa, produit yëpp rafet na. Yàlla na bokk ci produit yoo xam ne dañ koy exporter à l'extérieur ci barke Seydina Mohamed. Liggéey bi jàppandal, ah, ñu àndandoo dóor waar daal, jàppandoo, jàpp, xàccandoo, dóorandoo. Waaw, loolu daal laa bëgg. Waaw, parce que lépp rafet na. Man daal loolu dong laay doole, ñu xàccandoo, dóorandoo, bañ kenn ku ñu influencé, bañ ku ñu jaxase, parce que dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci biir di yàq, di ruumbanaat. Loolu nag bëgguma mu dal ñu. Nañu àndandoo, xàccandoo, dóorandoo. Ñun ñi nekkuñu ay wujj, suñu wujj ñu ngi ci biti, mais ñun ñii fii jigéenu diisoo duñu ay wujj. Kon boog nañ gën a jàpp, loolu daal laa si wax. Merci beaucoup tonton Fall, mention spéciale madame Tine.
Ak Bara.
Ñu ngi sant di la gërëm, tonton Bara moom gërëm bi chaque jour mi ngeen.
L'union fait la force, tubaab moo ko wax, mbooloo mooy doole. Mu mel ni ñi ànd ak docteur Fall Mbaye, ñoom kat bokkuñ ci ñi nga xam ne dañ leen xàjjale, ndax benn responsable la ñu am muy docteur Fall Mbaye, benn bëgg-bëgg muy ni ñuy def ba tabax Mbàkke. Ñu gis ni nag fii ñuy defalee formation bi, ñu koy wax business center, docteur Fall Mbaye fas yéene fi dugal lu tolloog 500 million ci suñu koppar di franc CFA. Li tax taax mi jóg nag, yëkkati ko jolli jëm kaw, du lenn lu njariñul Mbàkke, ndax dana am jumtukaay liggéeykaay yoo xam ni askan wi dañ ci mën a sukkandiku ba yokk seenum koom: ay usine pâtisserie, boulangerie, salle de conférence internationale, salle multimédia ak yeneen yoo xam ni ay boutique la yoo xam ni doomi Mbàkke ñoo fas yéene liggéey ci barab yooyu. Mu mel ni nag acteur de développement buñ koy wax, ku yem ci docteur Fall Mbaye bu yeba nga dëpp.